La ilaha illallah, la ilaha illallah, ya Rabbi. Cheikh Moussa, la ilaha illallah.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamina, alhamdulilahi rabbil alamina. Ñu ngi fii si Daaru Kër Mor Khoreja, si roon sëñ Abdou Ahad Cissé, di doom si Cheikh Moussa Cissé, teewal fi magam Serigne Modou Cissé, nga xam ne moo jiitee wàllu comité d'organisation bu ziar Daaru. Tey nag ñu amoon bis boo xam ne sëñ bi moo ko woote woon fii si Daaru Kër Mor Khoreja. Ñu fas yéene jébbal ko kàddu gi, mu leeral lan moo waral bis bi ak it yan matuwaay lañ jël ngir ziar bii di ñëw, ñu def ko si jàmm ak salaam. Kon sëñ bi, bisimilah.
Waaw, di wax aouzu billahi mina seytaan rajim, bisimilahi rahmaani rahim, barke borom Touba. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu kenn ku ne ci turam ak santam. Dëgg naa sëñ na Aliou, ñu ngi kontaan ci wax dëgg Yàlla ci teewaay bi fii. Te li ko waral lu dul gëstu rek, xeñtu li waral mbir mi. Dëgg la, sant Yàlla bu baax a baax a baax. Jamono jee passé, ku tedd ki Seydina Aliou daf ñu woo ñun njaboot yëpp fee ca Dakar, ñu mobiliser ñun ñëpp fekk ko fa. Biñ demee, mu wax fa wax yu rëy, nañu de bis baa ngi jubli si sa bëgg naa wax dëgg Yàlla ànd ko yéen, ngeen liggéey ko ci liggéey bu rafet rafet. Fi ne nag mu ngi noonu, seet leen ni nga xam ne buñ ko defee dina baax. Dëgg la, ci biir waxtaan woowu, wax dëgg Yàlla, mbokki taalibe bi bëri teewe woon nañ ko. Keroog ñu waxtaan ci waxtaan wu xaw a yaatu. Ci biir waxtaan wi sax ci laa ko àggee na ko sëñ bi, dëgg la, dëkk ba dee wax dëgg Yàlla bis baa ngi jubli si. Dañ daan def chaque dimanche bu weer bi teroo, chaque dimanche ñu dajee fa di seetal, mais nag daan na xaw a néew. Fi ne nag wax dëgg Yàlla, yow mi nga xam ne yaay borom mbir mi, dañ bëgg nga ñaaxe, joxe ndigal, taal bi yëpp dajee fa seetal dëkk ba. Wax dëgg Yàlla mu rafetlu ko bu baax a baax a baax a baax, ne wax dëgg Yàlla le 20 dëppoog dimanche bii nii dinaa fa teew incha Allah. Kon nañ fexe jàpp bis booba, mbokki taal bi yëpp dajee fa. Dëgg la, ci diggante bi sax am nañ fi benn CDD boo xam ne wax dëgg Yàlla ñu ngi ko doon def ak le préfet du département de Foundiougne. Keroog ci biir waxtaan wi rek, ci biir débat yi rek, préfet moom ci boppam signalé ñun nañu dëgg la am na ay mbir yu ñu fa bëgg a def, lu demee ni ñëw pompe dëkk bi ak yeneen set. Waaye nag bu fekkoon mën nañuy seetal dëkk bi, ci laa ne ko loolu xewal am na, ndax sëñ bi woote na le 20 pour taalibe yëpp dajee fa pour seetal dëkk ba. So loolu yaakaar naa bu bis boobu ñëwee lépp dina set. Wax dëgg Yàlla, macha Allah, lañ li xalaat liñ ci am sax moo kowe liñ yaakaaroon, ndax dëkk bi yëpp seetal nañ ko, ba ci biir kër yi sax seetal nañ ko. Kër gee la wax dëgg Yàlla muy cimetière yi nga xam ne ñun ñëpp ko bokk sax, wax dëgg Yàlla bañ fa duggee kilifa yu bëri dañ yaakaaroon ne sax moom dañuy barkelu rek génn, waaye même pas une heure de temps seetal nañ ko ba mu set wecc. Kon daal wax dëgg Yàlla, sëñ bi moom moo woote woon. Wax dëgg Yàlla woote bi tamitam ñaanam jiitu na, ndax wax dëgg Yàlla yomb na, sa taalibe yi bay ko nañ fu ne fu ne, taalibe yi bay ko nañ fa. Wax dëgg Yàlla tey sax dafa mel ni jour ziyaare ba maa ngi ak suma benn tutànk boo xam ne sax da doon werante ak beneen mbokkam na ko tey la ziyaare bi, waaye nag loolu yëpp ñaanu sëñ bi la rek. Kon wax dëgg Yàlla sëñ naa Aliou ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax. En bii nga xam ne wax dëgg Yàlla ay kilifaam ñoo ko bàyyee, wax dëgg Yàlla mu def ci lu koy njortoom, te loolu mooy yéeneem sax, loolu mooy yéeneem. Kon nag wax dëgg Yàlla ñu ngi wax mbokki taalibe yi, nañ xam ne wax dëgg Yàlla sëñ bi moom ñëw na, yaatal na, sa woote na. Kon nag ku bëgg a jëriñu ku ne na nga ñëw nekk ci gannaawam, ànd ak moom ci liggéey bi incha Allah. Loolu suñ kilifa yi, ndem si Yàlla sëñ Modou Ngom daan na ci faral di wax, suñ CDD bi sax sëñ Aada junjaat na ci, daf na ñun ñoo woote te lañ woote, dañu woote ne dañu ziyaare borom daaru. Lan moo tax ñu koy ziyaare? Daf ñu defal loo xam ne kenn defal ñu ko. Kon nag wax dëgg Yàlla bis boobu buñ ko ootee ñun, defe naa lépp lu ci waaye def ci rek dafa ñëw pour dimbale ñu. Kon ñi nga xam ne dañuy ñëw pour assurer suñu sécurité, ñun ñi nga xam ne ñooy taalibe yi, dañu xam ne ñun ñooñu liggéey boobu ñun nañ leen ci jiitu. Ba ñoom wax dëgg Yàlla bu ñëwee dañuy doon ay figurant, dañuy taxaw nii rek, mais seen liggéey du am. Leneen li nga xam ne nag wax dëgg Yàlla mooy li nga xam ne mooy berndeel sa ñu xamee ko ci yoonu murit. Wax dëgg Yàlla fii moom alhamdulilah sant nañ ci bu baax a baax a baax, ndax defe naa ñi nga xam ne ñooy njabootu borom daaru, kenn ku ne la ngay liggéey ëpp doole gi ci bis bi nga ko jëmale. Kon wax dëgg Yàlla yeneen taalibe yi nag, ñu ngi leen di ñaax ne wax dëgg Yàlla nañ ñëw roy ci ki nga xam ne moom moo ñu jiite muy Seydina Aliou, ndax lépp loo xam ne xewal la, ci loo xam ne day dem ci jaam ñi, moom mu nga ca. Kon nag loolu bu ñu ci kenn raw incha Allah. Borom daaru moom ñëpp xam nañ ko, ndax li may faral di wax dama leen ne borom daaru définir ko lu yomb la, borom njëriñ la ak borom yërmande, ñaar yooyu kese la amoon, njëriñ ak yërmande. Képp ko mos a jàq ci zaahir, boo ñëwee fii sa njàqare loolu jeex. Képp koo xam ne da nga mës a tiit ak foo mënti béyee ko, boo ñëwee fii tiitaane nga moom day jeex. Kon nag ku mel noonu ku ko am ku ne, wax dëgg Yàlla yow itam la war ngay doon exemple. Damay faral di wax, dama leen ne wax ji de bëri na, kenn ku ne nga yem maa ngi nii maa ngi ne le wala ngay créer, ma ne leen nañ teg suñu xel yi fële, sa jël borom daaru teg ko ci suñ kanam.
Fam jaaroon ñu jaar fa noppalu, loolu kese, amul leneen. Ndax moom wax dëgg Yàlla, Yàlla baaxewoon na ko mu yëg Yàlla, yëg Yàlla koo xam ne te yëg Yàlla ko gannaaw bu mu ko yëgee tamitam ci comportement la ko feeñal. Na mu comporté woon, nga xam ne wax dëgg Yàlla demoon na ba xàmmewut taalibe ak doom, xàmmewut ku dëkk daaru ak ku dëkku daaru, xàmmewut jullit bi chrétien bi, ndax moom doomu aadama moo ko ñoroon. Kon ñun nañ dund ci loolu, buñ ci dundee rek wax dëgg Yàlla suñ lépp.
Wax dëgg Yàlla, laaj bu am solo la. Dëgg la, ziar daaru bi ñu ngi ko jàpp le 5 mars si ndigalu Seydina Aliou Cissé. Comité d'organisation bi ñu ngi siy liggéey liggéey bu am solo si njiitalu Cheikh Modou Cissé Ibnu Cheikh Moussa Cissé ak rakkam ji di Cheikh Abdou Ahad Cissé, ñu gën ko xam si Baye Laat. Wax dëgg Yàlla, lépp loo xam ne matuwaay la ak luñ war a dox la ngir suñ bis bi yéwén rek, ñoom ñu ngi si dox dox yu am solo. Ndaxte yaakaar naa vidéo bee passé, ku ko seetaan dina gis ne amoon nañ CDD fee si Foundiougne ak le préfet du département. CDD boobu CLD moo ko jiitu woon. CLD ñu ngi ko defoon si njiitalu sous-préfet de l'arrondissement de Djilor, nga xam ne ni ñu koy waxoon si kii bee, njaboot gi ñoo fa teew ak comité d'organisation bi si ndigalal Cheikh Aliou Cissé, si njiitalu sëñ Modou Cissé ak Cheikh Abdou Ahad Cissé. Ñu nas fa point yi nga xam ne tey, li nga xam ne tey wax dëgg Yàlla suñu si nguur gi dimbalee, bis biñ jëm dinañ ko célébrer si jàmm. Wax dëgg Yàlla, biñ jógee ko si CLD bi, ñu dem Foundiougne def fa CDD. Ah, bi ñu defee CDD, wax dëgg Yàlla, li xew si CDD bi ñëpp gis nañ ko. Si ku seetaan Ndiamé TV rek dina ko seetaan, dina ko gis. Si biir CDD bi nag, préfet sax mu ngi doon sàkku sax ne biñ tolloo si point bi nga xam ne waa service d'hygiène dañu war a ñëw fii ngir pompe dëkk bi, doon na sàkku ne ñooñ de ne mooy fépp fu ñuy pompe na doon foo xam ne dañ ko setal. Alhamdulilahi rabbil alamina, tey le 20 tombeek bis bi nga xam ne si la xalif bi nga xam ne mooy Seydina Aliou Cissé jóge ko Dakar ñëw daaru kër Mor Khoreja, mu jàppoon ko ñu def ko bisu set setal. Wax dëgg Yàlla, ñu yaatal ko si taalibe yi ñëpp, yaatal ko si taalibe yi ñëpp te wax dëgg bi ñëwee, lépp loo xam ne aajowoo naa set si dëkk bi rek, setal nañ ko, def ko si defin boo xam ne wax dëgg Yàlla am na yéene, ànd na ak taalibe. Wax dëgg Yàlla, comité d'organisation bi ñu ngi dox jéego yoo xam ne yu am solo la, jéego yu am solo. Tey fépp fu mbir mi war a yegg rek, yeggale nañ ko fa. Lépp loo xam ne war nañ koy bind déposé ko, bind nañ ko déposé ko. Fépp foo xam ne war nañ fay dem, dem nañ fa, gisee nañ ak nañ war a gisee. Loolu yëpp ngir bis bii nga xam ne moom lañ jublu, muy suñ ziar bi nga xam ne tey Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Borom Daaru moom lañ koy màggalee ngir lim ñu defal. Wax dëgg Yàlla, matuwaay yëpp jël nañ. Waaw, di sant di gërëm yéen waa Ndiamé TV. Waaw, dañu leen sant ne leen gërëm. Waaw, yaa ngi ñuy gërëm si yëgal yi ñu lay yëgal xew-xew yi xew daaru. Daf ñu war, ndaxte kii liggéeyal Cheikh Moussa si événement, événement bu jot daf ko war a yëg. Waaw, ñun foofu lañ ko teg. Gëm nañ ne Ndiamé TV moom liggéeyal Cheikh Moussa rek a ko tax a jóg. Kon taalibe Cheikh Moussa di dénk taalibe yi, di dénk suñu bopp, di dénk taalibe yi. Waaw, bis bii ñuy jub see de muy doon bis bi nga xam ne de wax dëgg Yàlla, mën nañ ne suñ lépp a ngi si, suñ lépp a ngi si, ndaxte bis boo xam ne la suñ mag, suñ magu taalibe di suñ wayjur Cheikh Ababacar Seck, ñu gën ko xam si Mbay Seck, moo ko sàkkoon si sëñ bi. Wax dëgg Yàlla, sëñ bi may ko ko si mayin boo xam ne sikk sàkkawuñ ne lu Yàlla gërëm la. Kon bis bi ñu am nii, gëm nañ ne lu Yàlla gërëm la, bis bi nga xam ne si bisi Yàlla yi si la bokk. Kon ñu ngi si ñaax taalibe yi, waaw, di leen ko fonkloo, di leen ko jàpploo, di leen wax ne leen lépp a ngi si.
La ilaha illallah. Ndiamé Daaru, la ilaha illallah, la ilaha illallah, ya Cheikh Moussa, la.